Ay ca doore ko Tribune yéene kaay may xam ne ni kon na ko président waxee woon, Sonko bëggee ko woon noonee, militant yi Pastef fi doon ko sàkku ba cay xatraayu noonee la ko Bassirou Diomaye Faye defee, muy un PM super fort. Thierno Alassane Sall ci yéene kaay groupe des médias ni neexul ba neex, waaye kuy ut xarit ci miim réew na tudd Bassirou sant Faye, ndax noo ko bëggee la la koy defaree. Bal du tàkk, sagar du xeeñ. Thierno Alassane Sall ci Tribune yéene kaay ne le président Faye teg na ci loxo Ousmane Sonko ñaari ministère ya ko tere woon nelaw. Youssou Diallo feelu ko ca wet ga, nee na lu Ousmane Diagne deful ci 26 mois, bu leen xaar ci Yacine Fall mii laa la wax. Yacine Fall mii def ko ci li des ci mandat ba. Moussa Niang nag gëm sa bopp la bokk, mu nga cay xam ne ni kon it moom it neexul ba neex, waaye seen remaniement bi baaxul, neexul, safewul daraay. Acte politique bu sëree amu ca. Lii rekk nag tax Babacar Mbaye Ngaraaf waa borom nay leer di fàttali ni kon sunu magistrat yi non seulement sont responsables devant les hommes, waaye it bu leen fàtte ni kon da ngeen waat laa la wax devant Dieu. Abdoulaye Wilane ci Tribune yéene kaay naka yaayee nag Mbaye Ngaraaf, dama ne Babacar yaayay, ndax na fii rek ngay gis ci réewum Sénégal, fii rek ab ministre bu mën a wañ loxol magistrat ba mu def lu yoon diglewul. Abdoulaye Wilane, porte parole bu Parti socialiste, ne kon lii erreur la de. Le Dakar waa ne kon cin li président Diomaye teg doon baaral muy xeeñ parti état Ousmane Sonko ak militant yi doon caxaar mu yekk yàkkamti ka lool nag, daa mel ni cin loolee pare na, ndax ingrédients yi ca manqué woon yëpp sóoraale nañu ko. Gros calibre daa dinay dikk, sóoraale nañu ko, te ñëpp xam nañ ne kon militant bu dawul benn coow la nag. Le Dakar waa mooy wax de, nee na militante bu dawul daraay Pastef la, ma nga ca biir, te justice bi bu tëddee ñaaxaanaay ak moom mii dana ba jaaxal, ndax fàtte xaju fi. Lu yàggul dara bi mu nekkee affaire étrangère la benn soxna koj kon Macky Sall ca avion ba yàq ko li mel ni xeme, ñëpp gis nañ na mu ca taxawee laa la wax. Laas yéene kaay ne boo leen bëggee dégg-dëgg de, maître Bamba Cissé mi nga xam ne moom la ñu def intérieur, Yacine Fall sa justice neexul ba neex, waaye lañ sa jublu du lenn du lu neexal militant yi Pastef. Vox Pop naan lu ne fan kenn du ko jeex, justice sax intérieur li militant yi commandé woon moom la ñu leen livré. Waaw, seen remaniement bi c'est uniquement pour satisfaire la demande des militants Pastef. Yéene kaay bi nee na ñoo fi doon xatraayu ngir jële fi Ousmane Diagne ca justice, non nee na ñu leen ko defale. Les Échos yéene kaay naan réew mi daal boo bëggee dégg dëgg, militant Pastef fi ñooy doxal, ñooy teg di teggi, te seen état Pastef bi nga xam ne moom la ñu bëggoon fa la ñu jëm, ndax Sonko kat fii mu nekk waabale na lépp. Waaw, jël nañu lépp teg ci loxoom. Walf Quotidien naan lii yëpp Jomaay la nag, ndax gannaaw ba militant yi xatraayoo bërëngu yuuxu teg pression Jomaay, président mujj naa kon séddee defal leen ko nanu ko bëggee. L'Observateur naan fii mu nekk nii daal Ousmane Sonko moo yor caabi nguur gi wéex ca gëliguyam. Le Point Actu naan Sonko yaa ko fa am de, ndax sa live bi nga sampaloon kon Jomaay mujj naa def effet, léegi jël nañ lépp teg sab loxo, bu la neexee sax neel yaay président. Société civile bi naan loolu nag moo ñu tiital, loolu moo ñu tiital laa la wax. Madiambal Diagne ne fii mu nekk nii daal Sonko moo yor lépp, ndax Jomaay jox na ko lépp nag. Babacar Ba, Forum du justiciable, di leen fàttali naan ak lu mu ci man ci doon, bu leen fàtte ne la justice warul dox ci parparloo, elle doit fonctionner à l'abri de toute pression politique ou sociale. Cheikh Ahmadou Bamba Sow jiital GRAS, waaw, Grand Rassemblement des artisans du Sénégal, ci Tribune yéene kaay li ñuy xaar ci ministre bi ñu dénk wàllum artisanat bi dama ne bari na lool de. Bamba Sow nankaan yow ministre bu bees bi ñu dénk la artisanat, ndax xam nga ne kon yaa ngi ci secteur bi ëpp problème ci miim réew. Yow ministre bu bees bi de l'artisanat, ndax xam nga ne kon yaa toog ci ministère bi nga xam ne moo yor solution Sénégal jamono ji ñu toll. Yow ministre de l'artisanat bu bees bi, Bamba Sow naan laan ndax xam nga ne kon yaa toog ci bopp ministère bi mën a suqali Sénégal ci miim réew. Njiital artisan yi naan ko yow ministre bu bees bi bul def ñëwoon, ndax dafa mel ni nguur gi naw lool ñu faalew ñu, kenn du ñu yëgal dara, boolew ñu ñu woon ci lenn, ay financement yoo xam ne ni inadapté, ndimbal loo xam ne dañuy xool at ya nga am, daanaka ñu bëri dañ leen écarté. Bamba Sow njiital artisan yi naan kaan yow ministre bu bees bi da nga dikk ci jamono ji nga xam ne ñun artisan yi dañoo enn boolu jàmbat lu fees dell ba rembat laa la wax, fees dell, te yaakaar nañ ci yow nag ngir nga jige ñu, doon xarit, doon day, doon bàyyi, jàppale ñu ba ñu mën a kon génn Sénégal ci guute gi mu nekk, ndax ñoo yor solution bi. Xale yi ji jël gaal gi, dama ne jàppal ne secteur de l'artisanat mooy solution bi, dooleel leen rek ñu mën a téye xale yi fii ci miim réew. Cheikh Ahmadou Bamba Sow naan ni ngeen ñu sàgganee ci miim réew, noonee la ñu fonkee ca biti réew. Barki Dembo Ndiaye la ma vice président bu Gambie daal di dalal, njiital Grand Rassemblement des artisans du Sénégal mooy wax. Yootul Tribune yéene kaay nee na kon nii lañ lay dalalee jàmm laa la wax, boolu jàmbat lu fees del di xaar ci yow nag nga wut ci ak saafara. En relief naan xanaa rek ñu am yaakaar nag, am yaakaar ci gouvernement bi nga xam ne dañu ko resserré ngir mu gën a efficace. Critique yéene kaay ni ak lu mu ci man ci doon ëllëg bu leen nekkoon président Diomaye moo leen teree liggéey, ndax ni ngeen ko bëggee noonee la leen ko defalee, jël lépp jox Ousmane Sonko nag naan ko doxalal. Critique yéene kaay ne ko déet, bul doxal, desal si man. Ñu waxtaane kon député Farba Ngom ba nga xam ne à tout moment mën naa tëdd nelaw doxe fa faatu, nguur gi xam lépp teg cap tànkam ba ko ca kaso ba. Professeur Assane Mbaye mooy wax, nee na contre expertise bi nga xam ne parquet moo ko sàkk woon sax dafa dëggal ni kon Farba Ngom amatul place sa kaso ba, te lii xeeñ sa moom neexul benn yoon, te bu fa faatoo nag dama xamul loolee ni teg ci loxo sénégalais yi laa la wax, loolee ni wax su boobaa. Le Dakar waa naan ak lu mu ci manti doon de, yoonu Kaolack Medina Baye Mbadaxoon baaxul, jagut, ndoxum taw mi yàq na lépp nag. Suux su aanaan tey ma wax leen nag sénégalais yi nga xam ne dañ leen enlevé woon sa Mali. Birane Ndiaye mi kenn ci routier yi ñu enlevé la woon, nee na moom ak apprentim la ñu enlevé ak yeneen chauffeur, guddi gàmmu gi ca àll ba la ñu fanaan, taw mu metti lool nag, sa ëllëg sa ñu jël leen yóbbu leen feneen. Ñun moom yaakaaroon nañu dee nañu ba noppi. Am naa 24 ans d'expérience laa la wax ci secteur transport bi, mais enlèvement bi da di guléet laa la wax, te lii xel xalaatul ma koy fàtte sama girig dunda. Jël nañ lépp lu ma amoon ba si sama camion bi nga xam ne 20 millions lay jar, daanaka.
Jël nañu lépp, dañ ma bàyyi, maa ngi nii torox. Biñ ma libéré ca frontière Kidira, sam benn xarit moo ma abal 1000. Loolu moo tax ma mën a jënd benn pantalon bu 1000 francs, benn t-shirt bu 750, denc weccit ba sa des. Fu mu nekk nii laa toll. Kon mu ngoog, dinañu si gàjaa ngeen jëf.